Gis nañ bi muy jàngale baaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne bu nit ki jullee moom lay def, danaa wax ne da nga yéene ne saa borom fas na maa yéene dàq lépp loo xam ne, xam nga subhanallah ñëpp dañ koy tekkee maa ngi sorel suñu borom lépp lu yelul ci moom. Moom nag day wax ne da ngay yéene ne fas na maa yéene dàq lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci matadi te mu dàqu. Dàqu na faw te du sax, dàqu na njëkk mbindeef yi, dàqu na teewug mbindeef yi, dàqu na faddug mbindeef yi, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Doo ko wax subhanallahi 33. Nee na boo ca noppee nga ne saa borom fas na maa yéene saxal lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci mat te mu sax, sax na faw te du dàqu, sax na njëkk mbindeef yi, sax teewgu mbindeef yi, sax faddug mbindeef yi, sax na démb, sax tey, sax ëllëg. Doo ko wax alhamdulilah nee na 33. Boo noppee nga teg ci ne daal ne loolu lépp nag taxul ma jox ko li yelloog moom, ndax ëpp na ko fopp te mës la dañ di ko ëpp. Ëpp na ko njëkk mbindeef yi, ëpp na ko teewuk mbindeef yi, ëpp na ko fàdduk mbindeef yi, ëpp na ko démb, ëpp na ko tey, ëpp na ko ëllëg. Léegi doo ko wax allahu akbar 33. Daal dina nag li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd mooy baatub laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dangay xool googu sellal suñu borom nga xam ne da ko wax ci wolof yu leer nañ, kenn ku ne mën koo dégg, mën koo teewlu, te dara gënu ko kawee ci kennal suñu borom ak sellal ko.